Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax ne daanaka kàddu yi moom xëy na ay kàddu barkeel lay doon rek, mais liñ fi war a dégg yëpp dégg nañ ko. Xanaa di nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo kilifa yi fi nekk, ku mel ne Serigne Ndiaga Mbaye ak Serigne Darame, Sëñ Saliou. Di nuyu bu baax Maysa sunu frère, nga xam ne fépp fu diine di woote rek du fa manqué, dinañ ko fa gis. Di sant Yàlla bu baax mi nu may nu mën a teewe jotaay bu mel nii nga xam ne jotaay gënu ko. Waaye di sant bu baax oustaz Alioune Ngom mi nga xam ne moo nu may opportunité boobu nu mën a barkeelu ci jotaay bu mel nii. Bu ko defee, man sama wax fenn rek laa koy accès. Daanaka soxna Aminta mi wax léegi wax na ko. Ku ne xam ne na doon toll ci jamono boo nga xam ne si police, sama mbokk politiciens yi, kenn ku nekk yaa ngi yëngu pour wane ne bëgg nga askan wi, bëgg nga dëkk bi. Jàpp naa ne nag bu dee bëgg dëkk bi ak bëgg askan wi rek, buntu bu ko wane bu gën a gaaw mi ngi nii. En tout cas day jàpp naa ne képp koo nga xam si yaa ngi naan da nga bëgg askan wi, bëgg dëkk bi, te lii nga xam ne wooteeb alxuraan la, nga xam ne màkkaan la mu nuy sàkku boo nga xam si sàkkuluñ ko kenn, waaye alxuraan lañ koy sàkkul. Képp ku ci ku nu mënta dégg gis nga jëf ci, mënoo jëf ci leneen luy tax nu mën a gëm ne yow mi bëgg nga dëkk bi wala nga bëgg askan wi. Mënuñu gëm ne li ngay wax dëgg la ci yow.
10 millions yi nga xamante ni soxlawaat nañ ko, te dara soxla wut ko, te dara taxul ñu soxla ko lu dul rek barab bii doon barabu alxuraanul karim, mu continuer di nekk barabu alxuraanul karim ba keroog Yàlla di lem dëndëm bi, ba keroog àdduna tukki. Loolu lañ fas yéene. Loolu nag li tax mu mën a jàppale moo di ne képp koo xamante ni si yaa ngi dégg sama kàddu, boo sa mënee ab junni def ko si, boo sa mënee 2000 def ko si, boo si mënee 10,000 def ko si, boo si mënee 100,000 def ko si, boo ko mënul tamit te gis ku ko man, nga dem wax ak moom ngir mu def ko si. Maam daanaka liggéey bi foofu dong la. Maam fi mu toll nii daal, képp koo xam ab jullit nga nekk biir Sénégal wala nga nekk ab jullit génn Sénégal nekk meneen réew di fa sàkku teraanga, maanaam 10 millions yi nga xamante daara ji soxla na ko ngir ñu mën a mottali njëg gi, maanaam ñi nga la siy waral numéro yi da ngeen ko gis ci écran yi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a envoyé Wave wala nga bëgg a envoyé Orange Money wala sax maanaam mënoo ko envoyé waaye nga jël numéro boobu woote si, maanaam numéro boobu moom ki yor numéro bi Seydina Alioune dana la wax nan ngay def ba sa barkeelu ak si daara ji. Kon daal Sénégal islam soxlawaat na, Sénégal alxuraan soxlawaat na, Sénégal daara soxlawaat na. Te li may faral di wax, soxlay lislaam waa lislaam ñoo si war a taxaw. Bu daara soxlaa, ñi farak daara ñoo si war a taxaw. Bu alxuraan soxlaa, ñi safoo alxuraan ñoo fi war a soxla, ñoo sa war a taxaw. Te Sénégal ku nekk xam na ne jullit ñu bëgg lu baax lan. Waxuma la Sénégal waaye Louga gi dong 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 benn fan dong mën nañ fay génne 10 million. 10 million moom du dara maanaam si jullit Sénégal, 10 million tamit du dara si gaa ñu bëgg lu ñu baax ñi. Kon daal maa ngi yëkkati sama loxo di ko tàllal Sénégal gépp, di leen xamal ne daara jii di Umul Quran daal te Seydina Alioune jiite ko, kër gi nga xamante doon nañ ko jënd ngir daara ji continuer di fi nekk, maanaam 15 million joxe war nañ ko, 10 million lan war a mottali borom kër gi. Te lislaam tamit maanaam rawatina jullit ñi, loolu tawu leen daara wërtu amee bor ba pare jullit ñi nekk fi. Kon daal loolu nga xamante ni moo tee njëg gi mat, ñi ngi woo Sénégal gépp, di woo jullit ñëpp daal ñu taxaw si na mu gën a gaawee. Ku gis numéro yooyu nga xamante ni si mooy numéro Seydina Alioune Ngom yi tan man faa jaarale ab barkeelu, ñu jaarale ko fa. Ku xam keneen koo xamante mën nga ko yebal ba mu agsi, nga yebal ko ba mu agsi. Koo xam ne yooyu ñaar yooyu yëpp nag mënoo ko, jëlal numéro bi rek nga woote si, da nga jot Seydina Alioune, dana la wax nan ngay def ba sa barkeelu maanaam yegg si. Kon daal mbir maa ngi noonu. Te ku si jëm tamit doo ko réccu, maanaam ku si jëf doo ko réccu, ndax doomu aadama dafa bokk si yi nga xamante si bu duggee biir bàmmeel dana continuer day am ay tuyaaba, mooy lu ñu tëdd sadaxa jaariya. Fi mu toll nii képp koo xam ne jël nga saw ñaq tàbbal ko si daara jii nii, tàbbal ko si jëgug daara ji, même boo duggee biir bàmmeel bu fi gone yi di jàng alxuraanu karim, tuyaaba ji day fekk, da lay fekk sa biir bàmmeel nekk leer ngay xéewlu ba keroog ngay dekki. Loolu moo tax jar na képp koo xam ne maanaam daal yaa ngi si biir Sénégal nga tàbbal si sa ñaq ak noo ko manee. Kon daal ñu ngi si woo ñëpp, ñi nga xam jot na noo def, Yàlla na leen Yàlla fay.
Ñu bëggoon a def te amuñu, Yàlla leen Yàlla may kàttan ak ñu jëf. Woote bii nag nga xam ne woote waat na ko tamit, Yàlla jàppandal ñëpp ba ko nekk man see sànni saw ñaq. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.